أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay yi mu tuddee siira, ngeen koy am benn yoon ci ñaari samedi, dellu si na di leen ko defal si. Di leen jaajëfal ci topp ngeen di topp jataay bi, di leen jaajëfal ci abonné bi ngeen di abonné, di leen jaajëfal ci aimé yeeg partage yeeg yaatal gi, waaye ak dugal seen loxo ci liggéey bi. Siira mooy dundu ki nu Yàlla yónnee woon sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee siira wala ñu ne asiratu nabawiya, loolu lay tekki, mooy dundam gi. Dundam gi war nañ koo jàng ndax dañ ko war a bëgg. Ci suñ ko bëggut duñ ko xam, te buñ ko xamut mën nañ ko bëgg, waaye bëgg ga mën naa nekk bëgg gu négatif, bëgg gu tegewul fenn. Moo tax ñuy jàng dundam gi sallallahu alayhi wa sallam, yi ci am yépp. Tey sunu bind mi ngi jëm ci liñ tuddee xarqul aadaat wala xawaariqul aadaat. Xawaariq wala xarqul aada mooy lu am te am nga tuuti kon mu jomb, wala lu am te am wa nitu kese kese tële ko. Loolu ñu tuddee xarqul aadaat. Subhaanahu wa taala moo koy jox al ambiyaau ndax ñu koy layale seeni nubuwaat wala seeni nubuwa. Ñu baree bari ci ñoom am nañu ko ca yonent ya alayhi salaatu wasalaam. Isa ibnu Maryam amoon na ko ci dekkal ku dee, ci defar dara ëf ko mu nekkum picc, ci raay ko feebar, feebar ba sedd mbaa mu wér. Almasiixu Isa ibnu Maryam amoon na ko. Yonent Yàlla Saalix moom it amoon na ko, ndax keroog ba ko ay bokkam ne tas nga sunu yaakaar, ndax ni nga meloon ci biir gone yi, lu gone yi dugg nga dàq leen ko, nga jékki-jékki fa bàyyi fa gone yi ñëw ci mag ñu naan leen Yàlla ma yónni, tas nga sunu yaakaar. Loolu la ñuy waxoon Saalix. Mooy leen man Yàllaa ma yónni, moo tax ma toxoo ci gone yi ñëw ci mag ñi, bëgg a jóge ci mag ñi dellusi ci gone yi. Ñu ne ko bu fekkee Yàlla la yónni te ngeen bu doon Dakar, ñu ne ko kaa ñu dem Wakaam, bu ne ma ñu tànn ca montagne menn montagne, ginnaaw Yàlla la yónni nga ne montagne bi jural gëléem, bu juree gëléem dañu xam ne Yàlla la yónni. Mu ne nañ dem, nañ dem Wakaam. Mbokk yi, boo doon tey da nga ne mu ànd ak waa Dakar yépp, rajo yi ak télé yi ànd ak ñoom, waaw, réseaux sociaux yi ànd ak ñoom, fu ñu jëm ilaa Wakaam. Ñu àgg Wakaam, ñuy filmer ñuy seetaan ñépp ñëw, ñeneen ñi da ko seetaan en direct. Mu daal di teg loxoom ca montagne ma, wax lam wax, def lam def, gileem génn ca montagne ma. Ñenn ña tàccu, ñenn ña bicc seen loxo, ndax ki contre loo wax boo noppee mu ne waaw, waaye ña nga xam ne ñoom seen xel ma nga fa, Ba gëléem nga génnee, dañu dal tàccu. Waaw, encouragé ko, taxaw ci wetam. Waaye ñenn ña continuer lànk. Ñu ne ko kon ginnaaw wax nga ba montagne mi jur gëléem, bu fekkee Yàllaa la yónni, waxal, waxal mboccoor bi jur gëléem. Maanaam doom ji juddu tey na jur gëléem. Mu def nam def, wax lam wax, mboccoor moomu juddu tey jur giléem. Ñenn ña daal di, ña ko déggaloon xaw a yokku, ña contrôle taxaw fañ taxaw. Waaye gis nga nit léeg-léeg muy yóotu lu gënul ci moom. Bari na lool di yóotu dara ndekk gënul ci yow. Nga jot ca rek mu lakkal la wit. Wolof da ko junj léeg-léeg naan bu ñaan nangoo sonal borom, foofu la ko jëmale. Foofu rek la ko jëmale. Gisaa nga koo xam ne ki Yàlla daf ko xañ doom, mu ne ala mukk dana ko am. Bis boo teggee Yàlla ci logique am, bu la mayee doom li beneen affaire la. Waaw, sama yaa ngi may nettali jenn magam ju góor ju fa mas a jaar, ne na kero ba soxna sa jëllee weer, nee na borom këram boobu gisul gone ya. Loolu misaal la rek ci jàngale di yootu lu të nga ne fokk ma jot ci. Gis nga carte kat yi léeg-léeg nga carte bañ a gañe nga bàyyi, moo tax ne nga carte bañ a gañe nga ne ca rek, sunu borom di mu jàgg ne malaaka yi kii lim fi am jox leen ko mu def départ volontaire, te loolu baaxul. Moo tax gëléem nga ba mu juddoo, Saalix ne la naa yéen a ko ñaanoon nag, ñëw na. Léegi nag gëléem gi nii la, ku ko dóor faatu, ku ko dàq faatu, ku ko saaga faatu. Ñu ne ah, mu ne maa leen ko wax. Te it ku ko siis ci sam ndox ci kër gi faatu. Teen bi nag benn teen la, yéen a koy aylantoo. Su ngeen naanee tey samedi, dimanche gëléem gay naan, kenn du root. Waaye loolu mënta yàgg, mënta yàgg, mu métti ca dëkk ba lool. Ñu mujj yàgg fañ mujj xam ngeen ko, fa axaruha. Mbokk yi, kon xarxul aadaat ci yonent yi, beneen yonent ko muy Saalih amoon na ko. Yonent Yàlla bi ñuy wax Muusa alayhi salaam, moom it amoon na xarxul aadaat. Moom amoon na ci juróom-ñeenti yëf, tisu ayatin, juróom-ñeenti yëf yoo xam ne lu mu ca def rek penc ma ne est-ce que la tàmbalee ca loxo ba mu daal dugal ca yére génne ko. Ngeen baal ma. La tàmbalee ci bu tiitaan, bu defee ne mbagg yi, bu ko génnee rek tiitaanga la dem. La tàmbalee ca teeñ ya woon ca réew ma, mbott ya woon ca réew ma, deret ja woon ca réew ma, yetam wa, yooyu yëpp ba nam àgg ca géej ga, dóor ca yet wa mu xar, yooyu yëpp ci ay kéemtaanam la bokkoon, ci ay xarxula xawaarixul aadaat ci la bokkoon, ci ay mujisaatam la bokkoon, moom yonent boobu di Musa. Yusuf amoon na ko, ndax barke ba woon ci mbubbam ma ak la ko xamaloon ne baay mi ngi dund ba léegi, yooyu yëpp ci xarxul aadaat la bokk. Kon sallallahu alayhi wa sallam ndax amoon na xarxul aadaat, amoon na xawaarixul aadaat. Waaw, ndax dégg ngeen ca jës bu awat xawaariqa badat wala xawat. Kon amoon na ay aadaat, ay xarxul aadaat. Bu nu Yàlla may nu dund ba samedi bële, dana ñëw ci lenn ci yooyu nga xam ne mujisaat la, na ko yonent yi amee woon, sallallahu alayhi wa sallam nun la ko amee. Waaye yonent yi ma wax yépp, boo doon wër àdduna doo fi fekk seen mujisaat yooyu. Déedéet, Mujisaat yooyu dem nañ, yu Muusaa ya, yu Isaa ya, yu Saalix ya, yépp dem nañu. Moom nag ba sobam fi ba léegi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak Ali Imran TV, di ko seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, te di ko aimé, te di ko partagé, te di abonné. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ca def ci sunuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم.
ثم الصلاة.